Yéen ñi nga xamante ni yéen la ko àndal te du leen ci tàyyi mukk, saa borom di leen jox xolub muñ, xolub mën a gën a mën a soññi mbokki taalibe yi rek, te taalibe yi ñoom it ñu gën a xam ne lii ñuy ànd ak ñoom ñoo xamante ni fa nu toog mënuñu faa jóg bay dem di dimbalee kenn. Kon boo amee ndimbalum tàbbi ci liggéey bi Cheikh Abdoul Karim borom Makaarimal Axlaaq, nga xamante ni jamono ñëpp a ko sopp, te ku ne xam na ni yéene ak bëgg rek ak rafet jikko saa su nekk moom lay ànd ak mbokki taalibe yi, xoolul ku nekk loo am rek. Kon booy xamee loolu rek nga xam ne fii sam ndimbala fi nekk rek, te sa dépôt moo fi nekk rek, waaye sa compte banque moo fi nekk, ndax loo fi def rek ëllëg moom ngay fayee ko, te loo fi def ëllëg da nga ko xeeb, ndax ku ne xam na ne bii liggéey du ay caaxaan. Kon ñu àndaat ci ak yéene rek, ndax dajale mbir moom bëgg la rek. Compte Orange Money yëpp mi ngi fi ak Wave moom saa su nekk rek boo xëyee mu leer na la tey jii nii benn téeméer sax bu dañuy fere mi ngi sa poos, nga am yéene jox ko sëriñ bi, kooku sëriñ bi moom mooy matale na, mooy matale na yéene boobu. Tàmbali ko rek, boo ko tàmbalee tey nga def ko, suba nga def ko, ginnaaw suba nga def ko, yaakaar naa bu soobee Yàlla liggéey bi mën naa àndal. Saa su nekk rek dama leen xamal ni leen liggéey bi moom gëm la ak wóolu ak jëf rek, te xam ni ki nga àndal moom ñëpp a ngi koy wër. Kon ku ñëpp wër boo àndee ak moom da ngaa war a gën a xam ni ki nga àndal moom amul tànke ginnaaw, nga gën koo bàyyi xel bu baax a baax te gën a ànd ak yéene liggéey bi, di amaan mbégte bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, mi ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, Moussa Karim la. Xam naa dañu bañ a guddal, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal tawfeex Serigne Touba ci barke Cheikhul Khadim. Pape, da ngay ñëw rek ñu daal di àndaat ak keneen ci leneen fii ci Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, ñu àndaat ci keneen yaakaar naa ci suñu plateau. Jërëjëf, ba ci kanam incha Allah. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek ba tey ci plateau diwaanu Xidmatul Karim bu Cheikh Abdou Karim Mbacké, ñu nekk ci Xidmatul Karim TV, ñu feggoo ak ki nga xam ne nii suñu yaay la, suñu xarit la, di soxna Coro Karim. Kenn ku nekk xam ko, muy jóge fële nga xam ne ni moom moo di ca Daaru Salaam, di ñëw fi nga xam ne ni moom moo di ci añi dimanche yi. Ginnaaw bañ ko nuyoo, bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ni ñoo ñu bàyyi xel ci Xidmatul Karim TV. Naka la gisee añi dimanche yi ak wàccaay bi nga xam ne ni waajaloon nañ ko?
Waaw, asalaamaaleykum waa diwaanu Xidmatul Karim, maa ngi nuyoo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dégg ma màcc, maa ngi nuyoo képp ku nekk ci diwaan bi rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di jiital nuyoo bi suñu jëwriñ Assane Ndiaye, jàmbaar Cheikh Abdou Karim, ñoo ngi koy ziar ñoom ñëpp, suñu jëwriñ yëpp nag.
Coro, ajal sa micro ci kaw.
Dolliwaat ba ca kaw. Ah, xalaas daal fii la toj na, ñëwal.
Jërëjëf, mi ngi noonu, xam naa déggante wuñ bu baax, dafay téye micro bi rek comme ni ma ko def rek incha
Moo ci raw, ndax tey jëwriñ Assane tey moom xaw ma daa daanu leer, xaw ma daa dégg ndéy, xaw ma lu ko sëñ bi wax démb, waaye tey moom daan na leer, ndax teg nañ 10 mbana, 8 ceebu ndawal, benn suppu kanja, benn vermicelle, te yaakaar naa ci rukk bi am na luñ fi tegaat. Tey jëwriñ moom daan na tey. Añu dimanche moom tey da ala daw mi na, parce que jëwriñ li ma gën a neex ci li muy def moo di day soññoo kenn ku nekk, ndax bu ne soxna su ne jëlal mbana, bëgg na nga jaayante bu ngi lay dimbali, ndax moom li muy def mën na ko de, mën naa teg 10 mbana yëpp ci dooleem, mën naa teg 10 mbana yëpp ci barkeb Cheikh Abdou Karim, waaye bëgg ñoo baaxe moo tax kenn ku nekk mu sas la pour nga jël mbana pour ñàkk sa dës, ñàkk sa alal, def sa ñàkk. Heure bi démb maa ngi màjjal màjjal mu métti, man na màjjal mi sax jëriñ daf maa xaw a laale, parce que démb damaa xawoon a aalu man mi sax nag damaa doon doxat aal. Kon añu tey moom wax dëgg Yàlla am na solo trop nag, am na solo trop.
Mu nekk lu am solo, xam naa comme ni ngeen ko déggee Pape, dafa nekk lu am solo loo xam ne nii Coro wax na ko. Xam naa dañoo déggul bu baax li muy wax, faaw mu téye micro comme ni ma ko téewee, incha Allah rabbi ñu mën a déggante. Pape, dégg nga ko ne ko dugg nee na ci li nga xam ne ni moom moo di soññee bi nga xam ne ni jëwriñ Assane soññee na ko ci liggéey bi. Coro.